Jaaraat nañ foofu fiddiliwaat nuyoo yooya. Ginnaaw loolu nag, ñu tey fan yee passé ñu ngi jaaroon ci sootu ci ayatul kursi yu njariñ li nga xam ne am na ko ak it ay taxawaayam moom sootu ayatul kursi boobu. Junjoon na nag ci ay jigéñaaleem, muy sootul ixlaas, muy qul huwa allahu ahad, ak sooratul falaqi, muy qul a'uuzu bi rabbil falaq, waaye ni ki noonu ak sooratul naas, muy qul a'uuzu bi rabbin naas. Tey jii nag ñu nar a ànd ak yéen mooy ay taxawaay yu ndaw ci sooratul ixlaas, incha allah, bu soobee borom bi jalla wa ala. Di nuyu na képp koo xam ne rek yaa ngi topp Zik FM wala ngay topp Kajoor TV sama télé wala Facebook bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bokk di leen nuyu. Mbokk yi, mbokk Yàlla jalla wa ala nag, suñu ñëwee tey jii léegi bëgg a ànd ak yéen ci sootul ixlaas. Sootul ixlaas, Seex Moussa Kalimullah, saar la boo xamante ne nii madaniya, makkiya la, makkiya la. Maanaam saar la boo xam ni ma ngi wàcc ci Makka. Sootul ixlaas saar la boo xam ni dafay waxtaane ci meloy borom bi yu mat yi jalla wa ala. Yàlla wala saar bi ñëw di saxal ahadiyatu Yàlla al mutlaqa, maanaa kenn Yàlla ki bi nga xamante ni nii dañ koo boyal. Fépp foo dugg rek da nga fekk ne jalla wa ala kenn la fa. Waaye tamit mu nekk di kuy setal Yàlla, maanaam kuy setal Yàlla, ku koy dindi ci gépp mu maasala, maanaam gépp yemoo wala ak nuroo wala ak tolloole. Saar bi day dikk di ko dindi ci Yàlla, mooy yaa xam bi zaatihi, jëmmam ji la, wala bi sifaati, ci ay melokaanam la, wala bi afaali, ci ay jëfam yépp. Yàlla da ci dañ ci nuróole ko ak kenn. Waaye saar bi dafa dikk ba léegi di delloo, maanaam di radd ñi nga xamante ne ni ñoom dañuy sosal borom bi jalla wa ala ay sos, yàqam di ko askane ay doom la wala ay sët ci nasara wala yahud wala musriki arab yi. Saar boobu loolu lay waxee. Saar bi, ku tudd aw saar di nga tudd sababu nuzulam. Saar bi sababu nuzulam, comme ni Tirmisi di nettalee, Umar ibn Kaab di wax ni musrikiina yi, muy musriku Màkka yi, dañoo ñëwoon ci yonent bi sallam, ne ko nag dañoo bëgg nag nga askan ñu sun sa Yàlla, maanaam sa Yàlla nga wax ñu wan askan la bokk. Sa Yàlla jalla wa ala dafa jot sëkk nag nga wax ñu wan askan la bokk. Ñoo ngi nuyu imam Alioune Badara Seck, saa Ndey Khady Gueye, waaye sunu yaay Saasum Jonn, sunu yaay di bàjjen Marème Mbaye, Saasum Samb, waaye niki noonu Awa Kan, Alsan Seck ak ñoom ñëpp, ak sama grand Seck, ñu ngi koy nuyu. Grand Seck, saar bi muy Pape Seck, di ko ànd na jox ko nuyoo waa marché bu mag, mu wër marché bu mag yëpp, nuyul ma leen, Seck ndaanaan. Saar bi di sootul Ixlaas nag la Yàlla yabal yonent Yàlla ni ko ñi lay laaj naan yow na nga leen melalal sa Yàlla ci wan askan la bokk, na nga leen tontu ni leen: qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Loolu Albani ma ngi koy xasanal. Maanaam li ma bëgg a wax rek moo di bi ndikkee laaj yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nag askane leen ñu sa Yàlla ban askan la bokk. Yonent Yàlla bi di tontu, waaye Yàlla wax ko qul. Xam nga baatu qul mooy naaw muy baatu waxal, dafa am lu bari lu mën a jur. Loola bokk na ci moo di ki toog ñu koy laaj ba yàgg am ku jóg ni ko tontul, maanaam ñëpp dañuy yëg ni kon maa ngi préparé tontu. Moo tax tontu wa amul dara ci tontu wi loo xam dana rëcc nit ña, ndax ñu ngi bàyyi xelu tontu bi nga xam ni moom lañ ko sant mu war a tontu. Jalla waalaa ni ko nag qul, yow waxal. Wa moom moom ñu lay laaj day di sa borom nga askanale ko neen allahu. Xam naa dinaa dikk ci mufradaat yi, maanaam dinaa dikk ci benn benn yi, vocabulaire yi. Waxal ne huwa moom meew ngeen di laaj naan fan la bokk ci aw askan. Allahu mooy buur jalla wa ala mi ñu war a jaamu. Ahadun kenn la. Yàlla moom ngeen di laaj ni fan la bokk, ahadun Moom kenn la. Xam nga kenn nag du jóge ci lenn, maanaam bu yemoon fii rek sax bañ a eggale saar bi, dina yor maanaa li nga xam ne moo eggale saar bi. Mooy huwa ahadun, kenn la. Xam nga kenn moom jógewul ci lenn te jóge dara, lenn yi jógewul ci moom, ndax lu ne dafay jël lenn ci lim jógee. Waaye niki noonu, li jóge ci moom it day jël ci moom lenn. Moo tax ñaare doom di nuru baay, baa mu nuru ndey, baa mu jël dara ci baay, baa mu jël ca maam yi wala ci askan wa. Ndaxte lan moo di da caa bàyyee ko. Mu ni ko na ahad la, kenn la, kon jógewul ci dara. Mu ne Allahu Yàlla moom ngeen di laaj ba léegi, mu ni as-samadu. Benn naa ñu ci mufradaat yi, moom muy ki nga xam ne moom la ñëpp jublu ci ay aajoom, mooy kenn ki nga xam ne ñëpp seeni aajo ci moom lañu ko jëmale, te moom jëmalewul kenn ci aajoom. Saar bi nekk noonu. Mu ne lam yelit, jurul, jurul kenn. Waxu sax lan yuulit, maanaa du jur, kon ñu naa juróon na, ndax lu mel noonu dina dikk ci biir saar wi, comme ni al yahud ak nasaraan waxoon, kii ni Uzayr ibnu laa, kii ni Isa ibnu laa. Waxoon ni laa, waaye dañ ne lam, musu ko def, waaye walam yuulal, juree su koy tamit. Xam nga jur ak jur, maanaam jure ak juru jur la, dafa am fu mu bàyyee ko. Mu ni nag walam yakun lahu kufuwan ahad, amul sax ku ko mën a nekk nawle ba mën a séq ak yow lu waral ak jureel. Dikkaan ci Ibnu Abbas muy nettali, mu ni yahud dañoo dikkoon ci yonent Yàlla sallam, ne ko nag dañoo bëgg nga melalal ñu lan, nga melal ñu sa borom bi jalla waala bi nga xam ni yow moom ngay jaamu, maanaam Yàlla bi ngay jaamu, nga melalal ñu moom mooy kan ak naka la mel. Yàlla daal di wax ci aaya bi, wala saar bi laa bëgg a wax, muy suratul Ixlaas, di qul wallahu ahad, ba saar bi jeex. Yent Yàlla daal ni nag, hazihi sifatu rabbi azza wa jal, lii nag mooy sama melokaani borom bi jalla wa ala, mooy buur la boo xam ne daal kenn la, moom la ñëpp jublu seen aajo, soxla ko, soxlaalul kenn. Waaye niki noonu mooy ki nga xam ne jurul, jureesu ko, waaye amul sax ab ndend, amul nawle, amul soxna bu mu war a mën a juralanteel. Loolu ko demee ci Fathul Baari, da nga ci gën a gis lu yaatu. Saaru mel nii moos, ci tënk bu gàtt bi ñu ko tënkagul nii rek, ak ñi nga xam ne ñoo gënoon a lëjal yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam ba ak jullit ñi ba Alquran di ko wax, dikk laaj ko laaj bu rëy bu doy nii ak laaj bu mel nii, te ñoom ñu amoon seeni yàlla yoo xam ni amoon na ay melokaan yoo xam ni xamees nañ ko, yii di bant yu ñu yett, yii di përëm yu ñu ruyal liggéey ko, ñii di ay or yu ñu liggéey liggéey ko, ñii di ay xeer yu ñu yett. Kon yow mi wax sa Yàlla nag, te mu nekk Yàlla boo xam ni kenn du ko làmb, kenn du ko daj, kenn du ko gis, laaj bi mel nii nag, tontu ba ko tontu nag war naa te nekk nag tontu bu foor, bu am njariñ, boo xam ne dafay nekk xissiyan ak maanawiyan. Maanaam njariñ ci nga mën ko teg loxo nii, waaye ak njariñ itam ci loo xam ne xëy na doo ko mën a teg sa loxo. Bu dee njariñu teg loxo bi moom mooy leer na, te moo di wax na saar bi mu nekk ab tontu. Ngëneelul suratul Ixlaas, muy qul huwallahu ahad ci ñenn ñi, mooy dafay tolloog ceeru Alquran, maanaam un tiers Alquran moom lay tollool, moom saar boobule. Saar boobu Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko Abu Hurayra di nettalee, nee na bis dafa ñëw, yonent Yàlla ginnaaw wax saxaaba yi ni ko: "Ah, ñëw leen, daje leen gaaw, daje leen, ma jàngal leen sulusul Quran, maanaam ceeru Alquran, ma jàngal leen ko, un tiers bi." Nee na ña gaa yi am ñu jige si, bañ jige see mu daal di génn, daal di jàng qul huwallahu ahad. Bam pare na daal di duggaat ci biir néegam. Nee na duggaat ci biir néegam nag, moom sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi ñuy waxante seen biir naan: "Amaana lii wax yu la goo xam ni Yàlla moo ko wax yu, maanaam wax la joo xam ni Yàlla moo ko wax, mu ñëw wax suñu ko, amaana loolu la." Yéen daal ni day wax naa leen ni dama leen di jàngal ceeru Alquran. Mu ne: "Allah innaha taadilu sulus Alquran." Li ma leen jàngal nag muy suratul Ixlaas di qul ahad, muy loolu dafay tolloog ceeru Alquran, dafay tolloog ceeru Alquran. Loolu nag buñ koy wax moo di nekkul ni rek yow saa yoo bëggee jàng Alquran rek, boo ne woon ka tey dinaa jàng ceeru Alquran, du nekk ni da nga ñëw jàng ñetti qul wala ahad rek daani kon da ngay jàng qul wala ahad daani jàng naa ceer bi, déedéet. Waaye xam nga ne Alquran dafa ñëw ci nii, mooy dafa ñëw ci ay xisas, maanaam ay nettali, waaye ñëw ci di melal Borom bi jalla wa ala ci ay melokaanam, ay asma ak i sifaatam, maanaam ay turam ak i melokaanam. Waaye beneen xaaj bi ñëw nekk ay dig, maanaam ay dig ak i tëkku. Kon ñetti xaaj la dikke. Te nag bu dee benn xaaj bi nga xam ne mooy benn ceer bi, nga xam ne mooy melokaanu jalla wa ala ak ay turam, qul wallahu ahad daf ko yor. Loo tax ñu wax ni loolu la. Bal sax tekkiwul ne kon mooy saa yoo jàngee rek ñetti Lixlaas yow am nga kaamil bi, ah déedéet. Ndax bil maana yi la wax, bil maana. Maanaam li ma bëgg a wax rek moo di, bi ñu waxee loolu lañ ca namm moo di, boo jàngee qul ahad, kon melokaan yi Yàlla ak i turam yi Alquran doon détaillé, résumé nañ la ko ci biir qul huwa allahu ahad, ca lañ ko daan tënk moom qul huwa ahad boobule. Qul huwa ahad bakkaat na ci ay ngëneelam, moo di ku ko jàng dañ lay tabaxal kër ci àjjana, maanaam njënd ci àjjana. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam dafa musa wax ni képp koo xam ne yow de jàng nga 10 Ixlaas, te mooy 10 qul ahad, nee na Borom bi jalla waala dina tabaxal benn kër ci àjjana, maanaam benn sato wala benn palais. Ah, ñu ne ko yonent Yàlla bi, Umarul Xattaab wax ko, ne ko: "Ah, kon de ñun danañ baril ay kër ci àjjana, ndax sootul Ixlaas saar la boo xam ne guddul, dafa gàtt, kon mënees na koo jàng ay yooni yoon, te dis yoo am rek am nga kër ci àjjana." Mu ne kon dinañ baril ay kër. Ñu daal ne ko nag: "Ah, Yàllaa gën a bari." Maanaam yow loo jàng lu mu bari bari, boo jàngee maanaam 10 am benn, boo jàngee 20 yi am ñaar, boo jàngee 30 am ñett. Waaye boo jàngoon 40 yi niki noonu, da nga am ñeent. Boo jàngoon 50 nga am juróom. Ah, sootul Ixlaas bokkaan na ci ay ngëneelam, man ay ngëneelam laa bëgg a wax. Moo di saar la boo xam ni dafay aare, maa daf lay musal, daf lay sàmm, comme ni ñu ko jàngee ñun ñëpp ci xadiisu Uqbatum na Amir ba nee na yonent Yàlla ne ma: "Yaa Uqba, waxal." Nee na ma ni waxuma lu may wax. Ma ne ko: "Lu may wax?" Mu waxaan ma ni ma: "Waxal." Ma ni: "Ah, lu may wax?" Mu daal di may doog wax ne ma: "Waxal qul wallahu ahad." Nee na ba saar ba daal di jeex.
Ma ànd ak mu daan koy wax. Mu ni day yow Uqbatum na Amir, nit daal di may waxaat ma jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq laa bëgg a wax ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Nee na ma paree nag yonent Yàlla bi ni ma Uqbata mooy wax, mu ni day nit musloowul Yàlla lu gën saar bi, maanaam nit musloowul Yàlla lu gën ñetti saar yi, muy qul huwallahu ahad, Sanday Xadi Gay, ak qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Bokkaan na ci ay ngëneel yi nga xam ni ni ki noonu Uqbatu Amir indi na ci beneen riwaaya boo xam ni daf ko dénk muy jàng ñetti saar yi ginnaaw julli gu nekk benn yoon. Waaye ginnaaw jullik, maanaam muslaayu ginnaaw jullik suba ak timis nag, bu ci nekk mu jàng ko ñetti yoon. Saxaar na ci muslaayu guddi yi, maanaam ba demee bay tëdd nga jàngaat leen. Xam naa loolu dama koy bàyyi rek ba egg ca maanaahu war a wax nag ñaata yoon lañ ko war a jàng ci bis bi, gën gaa gàtt. Qul huwallahu ahad, Cheikh Omar Ndiaye Kër Moussa, ñoo ngi koy nuyu. Marème Sène ñu ngi koy nuyu, di ko wax na ma nuyul sama seex ba, di nuyu sunu baay ba, baay Modou Ndiaye, waaye tamit di nuyu sunu mag Ndey Ami Diagne, sunu baay Sey Ndiaye, waaye ak sunu jarbaat ya ak sunu goro yi ci dëkk ba yëpp ñu ngi leen di nuyu. Ma ngi noonu. Qul huwallahu ahad bokk na ci ay ngëneelam, moo di ku ko bëgg da ngay dugg àjjana. Maanaam ku bëgg sootul Ixlaas da ngay dugg àjjana. Anas doomu Malik ja, Yàlla na Yàlla gërëm ko, dafa musa wax ni yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, wala dafa am benn waay boo xam ni dafa tukki woon ci ndigalu yonent Yàlla ànd ak ay nit. Waaye saa yu julli rek bu jàngee aw saar fu mu jaar teg ca qul huwallahu ahad, maanaam sootul Ixlaas. Bi dikkee nag ñu jàmbat ko yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ni ko waaj daal saa yoo jullee rek day jàng aw saar, waaye nañ teg sootul Ixlaas. Yonent Yàlla woolu ko ni ko yow loolu luy sabab bi, maanaam ana lan moo tax yow saa yooy julli di jàng sootul Ixlaas, maanaam qul huwallahu ahad? Saxaabi yu booba daal di koy tontu ni ko, ah, dama ko bëgg rek, man daal saaru daal dafa maa neex ma bëgg ko rek. Mu ne ko, ah, bëgg gi nga bëgg sootul Ixlaas nag mooy moo la dugal àjjana. Bëgg gi nga bëgg sootul Ixlaas moo la dugal àjjana. Waxul sax ni moo lay dugal àjjana, waaye dana ko xubbaha adxalakal janna, comme ni ko Abu Tirmisi nettalee. Mu ne ko bëgg saaru day moo dugal àjjana. Xam naa fii lañ yem ci wàllu ngëneel yi, waaye nag ay aaya ak ay xadis yu bari ñu ngi tegtale ngëneel yi. Léegi nag sootul Ixlaas ñaata yoon nañ koy jàng ci bis bi? Jullit bi day gàtt gàtt moom war na koo jàng 11 yoon. Maanaam lu mu gàtt gàtt 11 yoon, wala may sax 13 yoon wala 14 yoon. Yooyu moo di yan? Sootul Ixlaas danga koy jàng ci sa ñaari raakaay suba, maanaam bala nga sa ñaari raakaay fajar laa bëgg a wax. Ñaari raakaay fajar yi, bu njëkk ba sootul Ixlaas, sootul Kaafiruun, bi ci nekk sootul Ixlaas. Kon man nga ni benn ngoog. Waaye boo sëlmalee foofa ca jullig suba, nga jàng ko foofa ñetti yoon, mook ñaari mbokkam yooyu, kon amagul nga ñeent. Nga julli tisbaar jàng ko fa benn yoon, amagul nga ñeent. Maanaam amagul nga ñeent wala juróom boog laa bëgg a wax.
Nga tàkkusaan nga julli ko, jàng ko muy juróom benn. Sa timis, foofa nga jàng ko fa ñetti yoon. Yaa ngi bëgg a am ñaata? Kon am nga 10, 10. Ngay tëddaat bi ngay tëdd di muslu, nga jàngaat ko fa ñetti yoon. Kon am nga 13. Waaye ba ngay julli gee tëb naa ko, nga jàng ko fa, am nga 15 yoon. Waaye ba ngay safa ak witr, ca witr ba nga jàng ko fa benn yoon, kon am nga 16 yoon. Soo ci boolee nag barkeeloo ak wala jëndee 10 qul wallaahu ahad yooye ca kër ca àjjana, kon nga jàng ko 26 yoon ci bis bi. Jullit bu ne war naa góorgóorlu jàng ko ci yii nga xam ne moom sax nañu war ko koo jànge moom. Léegi nag mu des yeneen jàngin yoo xam ne loola tënku ñu la sa, waaye sa coobare rek ngay wax daa di dem. Saar boobu nag, su ma dikkoon di la wax ci ay maanaam, mooy dafa wax baatu qul. Qul maanaam xitaab la, mu nekk amru. Borom bi jalla wa ala di digal. Kan lay digal? Mooy xayri xalqillah, mooy yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan la koy digal? Mooy mu melal ko. Maanaam kon da koy digal, waaye digal gi su ma la ko olofalaloon, dama naan da koy jottalil. Maanaam daf koy dane ko jottalil ma, bàyyil ma àddu, yow nga jottalil ma. Ñu ngi nuyu sëriñ daara yëpp, bàyyiwuñ Amari Gueye ago ak Alaaji rakka ja Bisi Kerem, waaye tamit ak magam ja Moor, moom tamit xam naa moom bu dul Bisi Kerem di bonbon classe, ndax ñoom yooyu rek lañ bëgg. Di nuyu it Daouda Gueye, bàyyiwuñ kenn, imam Ali Badara Diop, waaye ni ki noonu imam Ousmane Bousso ak mboolem sëriñu daara yi nga xam ñu déglu, sëriñ Basirou Touré ma ngi noonu, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Sëriñ Gueye ñu koy nuyu di ko ziyaara moom tamit. Di nuyu mboolem jullit Yàlla yi, dellu suñu kër ga nuyu ñëpp, nuyu sëriñ Mori Sène mi ñu facilité yoon wi comme ni ma koy waxee. Aywa, Hassan Gueye, Ndombe Gueye tamit ñu ngi koy nuyu, borom taabal ju diis ji nga xam ne dara du jar waaye day jeex. Ak soxna Coro Sène nag, aywa, mu ngi noonu. Ak soxna Alimatu, duñ ko fàtte moom tamit. Jalla wa ala di digal ci saar wi yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam da ko melal. Maanaam na melal Yàlla ci gën gaa mati melokaan, bi akmali sifaat, ci gën gaa mati melokaan. Waaye nu mu koy melal nag, mu ni bi ablaghi ibaaraat, maanaam ci gën gaa mat waxin, maanaam ci gën gaa mat waxin, gën gaa mat waxin. Bu dee baatu Allahu nag, mu nga xam ne ma ngi jógee ci ilaha, muy baatu uluhiya, te mooy ni borom bi jalla waala. Al ahad nag mooy lan? Mooy ki nga xam ni amul maanaam misaal, amul ndend, maanaam amul misaal. Boo ko bëggoon a misaal, danga naan comme diw daal, comme diw rek, ñoo xaw a nuroo lii, maanaam ñoo xaw a nuroo xeereer moom ak moom. Donte nag di nga bàyyi melokaan ya des ci gàttaay ba, guddaay ba, wala yaram waa, tuutaay ba, waaye Yàlla moom amul lu mel noonu, amul benn misaal rek boo ko mën a nuróol ak dara. Waaye tamit amul ndend, amul benn den nit. Waaye nit ki noonu amul sarik, mooy koo xam ne dafay associé ak moom ci dara. Loolu mooy ci melokaan yi. Waaye nit ki noonu ci jëmm ji it ak amam, maanaam am gi mu am, amul benn exemple wala benn nurawaale. Nga xam ne it wàllu rububiyaam, maanaam lii maa ngi wax ci al uluhiyaam. Maa ngi nuyu Cheikh Ibrahima Diop ak ñëpp ak waa daara ja. Mooy di damay faral di wax ne al uluhiya mooy lees war a jëfal Yàlla, maa li ñu war a jëfal Yàlla, jëf yi nga xam ni dañ koy jëfal Yàlla. Bu dee nag al rububiya moom mooy jëf yi nga xam ni nag Yàlla moom moo ko jëf, Yàlla moo ko jëf, te loolu néew na lu ko nit di bañal.
Xam nga Jalla wala ma ngi wax ni qul man rabbu samawati wal ard, mu ni qulillah. Xool, waxal te laaj ni ana kan mooy borom asamaan ak suuf? Bala ñu tontu, gaawal tontu ne leen qulillah, neel Yàlla la. Kon melokaani rububiya, wàllu jëf gi, wàllu jëf ci créer ak bind, sàkk asamaan, Jalla wa ala moom moo ko def. Waaye niki noonu it ak uluhiyaam, maanaam jaamu guñ ko war a jaamu da cee wéetu. Loolu tam wax ca aaya bañ jàngoon ajuma passé wala samedi, mu ni Allahu laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Amul kenn ku ñuy jaamu wala ku ñu war a jaamu, jaamu gay tege ci dëgg di jur njariñ, ñàggaa jaamu di tege ci ak tooñ ak loraange, mu di jur loraange, illa Allah, ku dul Yàlla, illa huwa, ku dul moom Allahu moomu. Ñu ne ah, waa kii moom mooy kan? Ah, kii moom lu mu def ba tax lu toll ni ak jaamu ñu daal di koy jël jagleel ko ko moom kot dong? Mu ne alxayyu mooy ki nga xam ne moo dund dund gu càyyi gi, amul fu mu dooree waaye amul it fu mu yem. Ah, waaw waaw, ndax booy jaamu ku dee wala ku juddoogul, ah, da koy raw. Bu fekkee da nga koo mag wala ña ko magoon lool, daf koy raw, mën koo fay ndax assisté wu ko. Waaye nag kuy jaamu ko dee it, ah, ni ki noonu bu demee kay boo koy jaamu it lam koy jëfal moom du ko gis, fekke wu ko, dem na. Loolu la mu ne alxayyu, alxayyu mooy kii dund dund gu càyyi gi, amul yemu kaay, amul commencé kaay. Loo tax loo mage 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 danga koy fekk moom jalla wa ala mu koy jaam. Maa da ngay fekk borom bi jalla wa ala laa bëgg a wax. Loo mage mage fekkoon nga ko fi, boo jaam moom assisté na ko, fekke na ko. Waaye loo yéex a ñëw it, boo ko jaamoo it moom fekke na ko, ndax ma ngi fi, faatuwul. Waaye alqayyum mooy ki nga xam ni moom moo taxawee boppam ci ay léppam, lu ko may gaa yi santas ko ci jaamu gi. Ndax képp koo xam ni yow taxawoo sa bopp lépp rek, léegi tey ñu mere la, daal day santage, maanaam bàyyi lañ la doon defal, ñaan diw kat xàcc na wala diw bàyyi na léegi, diw démissionné na. Waaye alqayyum kenn du ko santage ci jaamu gi ñu koy jaamu, ndax moom moo taxawee boppam, waaye tamit moo taxawee waale, moo taxaw waale ñëpp. Maa ngi noonu. Bu dee nag asamat, baatu asamat kalimullah, Ibnu Abbas, Mujahid, Alhasan, Saïd Ibnu Jubair, ñoom dañuy wax ni asamat mooy allazi la jawfa lahu, mooy li nga xam dafa kolewu, maanaam amul biir. Li nga xam dafa kolewu, amul biir, nee na loolu mooy asamat. Ha, aka bari ay maana te maana yi nekk benn. Xam nga boo ne mooy ki ñépp jublu te moom jubluwul ci kenn, kon boo dee dafa amul biir, mooy amul aajo. Kon amul aajo bu tax muy jug di jublu kenn ci aajoom, ba pare bari ay man-man. Kon kooku dana war a daw ci moom, jëmale ci moom ay aajo. Mooy ki bari ay man-man, bari am-am, te du ko lekk, maanaam du ko consommer. Su fekkee noonu lañ koy waxee, Cheikh Moussa, man daaw maa ordo saak, mais damaan bokk àlluwa. Moo tax mu ni moom bari na lu mu yor te du consommer dara. Ah, kon nag moom war nañoo jublu ci moom. Ah, ku mel ni Achabi dafa waxoon mooy ki nga xam ni kooku du lekk du naan. Gis nga ba léegi, parce que maanaam bi la, ndax ki kolewu amul fenn lu muy dugal def dara lu mën a réserver. Ah, kon nag loolu, ah, day tekki ni kon mooy du lekk du naan. Ku mel ni Alxataada moom day wax ni mooy albaqi baadal fanaa'i xalqihi. Asamad mooy ki nga xam ni moo fiy des Ginnaaw bi mbindeefam yépp jeexee ba dem. Ku mel ni Al Ikrama nee na mooy ki nga xam ni dara féetewu ko kaw. Loolu mooy as-samad, mooy ki nga xam ni moo supérieur lépp, lépp dara féetewu ko kaw. Ku mel ni al Rabia dani moom mooy ki nga xam ni laa ya'tarihil afaat, maanaam gàkk-gàkk yi ak manki-manki yi du ko gaar mukk, maanaam du ko gaar mukk, du ko arrivé mukk. Ay manki-manki wala ay gàkk-gàkk du ko arrivé mukk. Am na ñu ni mooy ki nga xam ni laa ayba fii, amul ayib. Kon soo gisee baatu as-samad ni ñu ko tafsiree bi maanaam lugawi, da ngay gis ne nag yëpp parce que benn la. Da ngay gis ne yëpp parce que benn la. Ku mel ni sa Abul Wa'i sax day wax ni moom mooy sang bi nga xam ni ak cangam, maanaam ni mu nekk ab sang dafa mat sëkk. Ab sang dafa mat sëkk. Ku mel ni Ibnu Abbas waxaan na lu mel noonu ci Abi Talqa di ko nettali. Nee na mooy ki nga xam ni ab sang la, waaye nag ci mboolem domaine yi, domaine boo gis rek da ngay dem fekk fa mu nekk ab sang, ab sayit, nekk ab wéerukaay. Nee na loolu mooy baatu asamat. Loolu mooy baatu asamat. Moo kiñ mbokk Yàlla jël waana. Amma nag lam yalid walam yulad. Waxoon naa ko njaal benn ga moo di Yàlla waxul laa yalit. Ñu ne ko naa kon xanaa kon léegi deetul jur. Waaye dañuy lam yalit, jurul. Walam yulad, te it jureesu ko. Te xam ngeen ni li ma wax njaal benn gi rek moo ci nekk ba léegi, mooy ku jur ku ne dinañ ko séentoo, maanaam ku jur ku ne dañuy séentu ci moom ku ko juróon. Waaye tamit ku ñu jur ba léegi dañuy yaakaar ci moom mu jure. Ram wa dàqandoo ñaar yëpp. Moom jurul, waaye nag bu ko jiiñ ak jaasir wala leneen. Waaye nag li ko waral mooy lam yuulat, dañ koo jurul. Loo tax kon mënta jure. Xam nga sax yarkati ginaar yi ñi ngi wax naan bulo yooyu ne wala rouge yi, su fekkente ni cuuj bi dañ ko boofal ci couveuse yooyu, moom su paree après du boof, parce que lan la mooy boofuñu ko woon, moo tax du boof. Ma ngi noonu. Nen bi nga xam ne ni tey pondeuse la, ñu ni boo ko boofaloo nit, du jur, parce que lan mooy amul baay. Ayo, ma ngi noonu. Loolu lépp di tegtale nag matuk Jalla wa ala. Waaye di dàq li nga xam ne moom la al yahud ak wa nasara waxoon ak musrikin, te mooy bañ ñee ni musrikin daan, musrikoon yi daan ni borom bi Jalla wa ala day moom malaayka yi ay doom yu jigéen lañ. Saar bi ne leen, ah, déedéet, loolu wérul day waay, ndax moom lam yelit, jurul. Ñeene Uzayru ibnu laa, Uzayru mooy doomu Yàlla. Saar bi leen, ah, déedéet, lam yelit, jurul, kii dafa jurut, jamais musta jur. Ñeeni ko Isa ibnu Maryam mooy doomu Yàlla. Mu ne kaa déedéet, jurul, lam yelit walam yulad, jurul. Mu dàq nag loolu bi siixatil maat la ko dàqee. Ndax xam nga Jalla wa ala waxaa na ko ci Alquran ni badiu samawati wal ard anna yakunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba. Ah, waa Yàlla, naka ngay amee fit mooy askane la Yàlla am jur, maanaam Yàlla jur na, noo koy mane? Te Yàlla amul soxna su mu war a ànd mën a àndal di jur, loolu mënta am. Loo tax ba Yàllay mer Su fekkee sañ naa wax lu mel noonu, waaye nag melokaanam de maa ngi noonu. Ci xadisu qudsi wa ci bu al-Buxaari, jalla wa ala daan ni: kazabani ibnu aadama walam yakun lahu zalik. Doomu aadama day fenloo na ma, te moo ne moom jekkul, jaaduwul ci moom mu di ma fenloo, moom doomu aadama boobu. Sota ma ni ŋàññi na ma, maanaam saaga na ma, te walam yakun lahu zalik, dafa jaaduwul ci moom mu di ma saaga man jalla wa ala, di ma ŋàññi. Ñu ni ko: ah Yàlla, yow mu doy ni yow Yàlla, yow borom qul wallahu ahad allahu samad, nga dañ laa saaga, nga dañ laa fenloo, loolu nu mën na nekke? Mu ni: ah, ama takzibuhu, fenloo gi ma doomu aadama fenloo day, zaama ani laa aqdiru an uidahu kama kaana. Moom nee na mënuma ko dekkal. Nee na man jalla wa ala mënumaa dekkal doomu aadama ginnaaw bi mu deeyee, wa hiya ramim. Ah, mu ne: ah déedéet, ka ko njëkkoon a bind, kooka moo ko ma dekkalaat. Ka ko dundoon bind bu njëkk ba, kooka am na kàttan pour bindaat ko. Te nag modifier loo xam ne amoon na ba pare moo gën a yomb nag créer loo xam ni aslan musta nekk. Mu ni foofu la ma doomu aadama daal di fenloo nag, te man maa ko bind. Mu nekk toqante lu man yu. Bal du ma ne sax mu nekk toqante lu man yu, waaye ñoom ñu nekk ko. Maanaam moom ak papaam dañu ko bokkoon nekk ci ndiggul maamam. Baayam génn dem ca yaay ja, am fa lam fay am ci 9 mois yi. Ba muy génn moom baayam laa bëgg a wax. Xam naa ñu ngi naan, ah, ma ngi fayul Yàlla saagaam yi wala weddi gi. Bi loolu xewee, Yàlla, baay bi di génn, bi baay bi génn nag, mu bàyyi waale ci secret man yu moom bi nga war a, moom doomu aadama bi mu war a nekkaat ëllëg. Mu juddwaale moom nekk liir bu ndaw. Doo ko sentir benn yoon ci moom. Bal jaarukaay bi nga xam ne fa la war a jaare sax, loo ko yëngal, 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 du tax loola génn ca. Mu ni nemm ci biir rek. Noonu lay dem, muy dox ak moom ba ay jamono jot, Yàlla commencé di ko yëngal nag ci yaram wi. Muy commencé feeñ ci moom, ñu baal ma, waaye di commencé sentir ak a bëgg sababu génne ndox moomule. Donte sax heure ndox ma génnagul, matagul, bu defoon sabab ya it ndox ma du génn, waaye yaram baa ngi koy commencé yëg. Ndax Yàlla da ko taw ci kaw suuf si, maa da ko taw ci kaw asamaan si, baa mu mëq ci suuf si yooyu, waaye ma ngi ci moom yaram wi. Bu ne ma mukk nag déet, dafa lekk gàncax gi ak gàncax gi ak gàncax gi, mu formé wu nekk ndox moomu. May la ana ñu ko amul te day lekk gàncax gi? Am na ñoo xam ne amuñu ko bay faju ji, te ñu ngi lekk gàncax yooyu. Kon mooy sekkare ba ca biir yaram wa. Yàlla bind ko noonu mu nekk toq man yu booba ca mu nekkoon ko sax moom laay wax. Ba mu génnee, ba heure génnam jot, moom baay bi laa nekkoon. Baay bi daa di génnewaat ko moom. Maanaam moom moomu doomu aadama, baayam génnewaat ko mu nekk toq, ñu def ko fañ koy def, mu jaaraat nag fi baayam jaaraatoon ba nekkaat ku dëgër. Waaye nee na amul lu mu def rek lu wuy lu dul man su ma dee, su deeyee daal Man duma ko mën a dekkal man jalla waala. Yàllaay wax nag may nettali. Te bu doomu aadama gëstu woon tuuti rek, war a mën a sant borom bi jalla waala nag, ndax xam na ni ndiggul baayam loola nekkul ni moom rek moo fa nekkoon. Am na yoo xam ne ñu ngi tuuru ca sër ya lañ des. Am na yoo xam ne soo moytu ci lupp yee lañ des. Am yoo xam ne dem nañu waaye glissé nañu, jàlluñu. Moom bokkoon ca ña jàll, waaye ña jàll te échec, moom Yàlla muccal ko, échecgul. Am ñoo xam ni ca 40 jours yu njëkkee lañ yàqoo, moom rek muy maanaam muy at rek di jàll, wala boog ma ni muy mucc di jàll. Am na ñoo xam ni dañaa liir bi daa judd te matut, moom Yàlla dogal mu judd mat sëkk. Ñii sax ñu naan ah, jour ngénte bala dellu, ñu ni wërsëgal doon jël si. Waaye ñii judd ba commencé doxe ki jéego, ma ni yem fa ba léegi moom moo ngi rëcc, ma ngi mucc de di jàll ba nekkuma gum jëmm nag, yor aw xel wu mat sëkk, maanaam di dox di këcëng këcëng ngi dëgër, am kartan, am man-man. Jalla wa ala ni ko nag ay woo jugal jaamu ma. Gis nga jaamu gi ma la tëralal, soo ko defee ma fay la nga texe àddina àllaaxira. Soo lankee nag, bu ëllëgee bu ndajee man ak yow, danaa am fu ma jaar ak yow. Fa may jaar ak yow nag du weesu lenn lu may jaarale këru safaan ga, dekkal la. Mu naa Yàlla loolu moom leboon lëppoon la rek, du ma dekki. Yàlla ni doomu aadama fen loo na ma. Muy nag ama sat mu iyaaya, mooy fi ma saagaa nag ŋàññ ma, moo di bim nee ma man Yàlla dama am doom, li yawalat am naa doom. Yàlla ni subhaani, tudd naa sama set ci ak manki manki, ay manki manki. An ataxisa saaxibatan aw walada. Man naka laay mën a jële man Yàlla, naka laay mën a wëte doom wala ma wët soxna? Naka laay wëte ma ne doom wala may wët soxna? Ah déedéet, Yàlla kay weesu nga loolu. Ndax xam nga doom ak soxna ay manki manki la ci côté anamu borom bi jalla waala. Waaye nag bu dee nit moom soxna ak mat la ci moom. Ñu ngi nuyu Jamilatu Jaañ, xam naa ma ngay nelaw nelaw yu métti, waaye ñu ngi koy nuyu, di nuyu sama doom Xadilo, sama doom Kura Sow, di nuyu Nogay Sarr, ma ngi noonu, di nuyu it borom këram Imam Souleymane Thiaw, Seexu Thiaw, Anta Diop, ñu ngi koy nuyu waale. Sama maam Degen Njaay Thiaw maa ngi koy nuyu, di nuyu nag sama séeri ba Ayda Fall ca waa Muusante, waa Muusante yéen ñëpp jot naa seen nuyoo, jox ko Ayda Fall bu lew na Thiaw, mu nuyu leen ñoom ñëpp, sama séeri boobu, sama aw buuru këram bi nga xam ne moom macha Allah ku ñëw rek mu daal di koy yaatal, maa ngi koy nuyu, di nuyu it sama yaay Penda Diop ak Nogay Sarr ak aywa mu ngi noonu. Sëñ Bamba, kon wax naa la Ndijaay, ndax Alaaji Yéeri Thiaw nee nañ la wax Ndijaay, ma ngi noonu, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu Njaga Thiaw, bàyyi wuñ ko, Saaliwu Thiaw, aywa Baara Ndiaye Thiaw, Ibrahima Gueye mécanicien camion amul njariñ, Mbay Samb nuyu nañ ko, Mouhamed Thiaw bu Mbeen Mbay maa ngi koy nuyu, moom sàcc sama pile bi na ma ko delloo si, ndax sàcc moom lu mu ndaw ndaw rek xam naa naa ko laaj oustaz incha Allah. Léegi soxna kon ci côté borom bi jalla wala ak manqué da lay tekki, waaye nag ci côté nit moom dafay nekk koy mottali. Ci côté nit mooy soxna daf koy mottali, ci côté nit mooy doom daf koy mottali, waaye ci côté Yàlla nag loolu ak mata ak manqué la ci moom, ak manqué la ci borom bi jalla waala. Xam naa kon sootul Ixlaas ma ngi nii, ay njëriñam su ma la ko tënkalaate mooy da lay aar, muslaay la ci yow, dafa lay aar, waaye bëgg gi nga ko bëgg ak fonk gi nga ko fonk daf lay dugal àjjana. Waaye tamit sootul Ixlaas ci boppam mooy jàng gi koy jàng 10 yoon da lay may nga am kër ci àjjana, benn kër, 20 ñaari kër, 30 ñaari kër, bu ko ëppee it ma ngi noonu mu daal ko ëpp.
Bu ko ëppee mu ëpp ko. Mooy bokkaan sootul Ixlaas, mooy dafay tolloog ceeru Alquran, ndax benn ci Alquran nettali da ko indi. Kon sootul Ixlaas mu ngi noonu ak i ngëneelam, bu yebu ku ne di ko baril, ndax fukk yoo ci am rek yow am nga kër ci àjjana. Lum gën a bari, daal di gën a bari moom suratul Ixlaas boobu noonu. Nu ñu koy jànge mooy: qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Sandey Khady Gueye, wala kufuwan ahad, kufuwan ahad, wala kufuwan ahad. Kon ma ngi noonu, xam naa Cheikh Moussa ngi ñëw ànd ak ki muy ànd ci ay tontu bataaxelam. Di wax rek ñun kon wa sallallahu wa sallama ala man la nabiya baada. Ñu déglu rek Cheikh Moussa, incha Allah, mu ànd ak ki koy tontul ay laajam bu soobee Borom bi jalla wala. Cheikh Moussa.
Barakallah.
Kon ñu xaar la yaag sa imam mu nga indi laaj mu tontu la ci.
Habib Seck ak Tufaylu, ñu ngi lay ziyaarati.
Barakallah fiikum. Ñu ngi delloo ziyaar.
Di ziyaar waa Kuufa yëpp rek. Soxna Jamila ak saaba yëpp, ñaanal leen suñu Borom Yàlla doolu defal leen jàmm. Di la jotal tamit nuyoo Serigne Mbaye Fall sopp da baax. Si suba jaar na fi. Fa tabarakallah, ñu ngi dellu di sant, di rafetlu bu baax it. Waxtaan wi am na solo lool. Ñaan suñu Borom Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Di sant fa tabarakallah bépp auditeur, bépp auditrice boo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun rek ba waxtu yi jotee. Fa tabarakallah, ñaanal la suñu Borom Yàlla mottali ñu, defal ñu jàmm ak salaam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah.
Xam naa di jaale nag sama mag jooju faatu, muy soxna Khady Diop Cité Lamine.
Khady Diop.
Léegi dañ ma koy tàggee ni dafa génn àddina. Yàlla na ko Yàlla jéggal, na Yàlla yërëm ko.
Amiin, amiin.
Xam naa suñ jugee fi dañuy def directement rek, ndax ñu ngi ko war a waajalee jumaay Grand Thiès, incha Allah, denc ko muusante.
Aha kay, yóbbu ko baax yow.
Waaw, yóbbu ko, ok, mu nga noonu. Kon yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla yërëm ko. Ñu ngi koy jaale sunu mag ji Aline Sow ak it sunu mag ji Omar Sow, ñu ngi koy jaale ñoom ñëpp, macha Allah, yàlla na Yàlla jéggal ko, yàlla na Yàlla yërëm ko.
Amiin. Yàlla na saraxam yàgg seen loxo si barke Seydina Muhammad salaam. Fa tabarakallah, Oustaz Mouhamed Habib, ñu del si waat. Démb biñ fiy jógee, xam naa laaj bi laaju mbëmbëstal lañ ko def. Mbokk yi, ni ñu koy waxee, seen tontu bataaxal yi si 77 215 81 03, lu fa jaarit dinañ ko jot, incha Allah rabbi. Kii dani moom démb si anam bu yàkkamte lañ ko laajee. Dani ndax jaam dina woor wala déet? Ki nga xamante ni jaam la ci kër gi, sangam nekk fa, ndax moom am na sañ-sañu woor wala déet?
Waa, jaam am na sañ-sañu woor, daa war a woor. Ndax farataam la boo xam ni dafa war a woor. Maanaam koor sàttuñu ci mooy nekk jaam wala nga nekk gor. Kon jaam bi day woor moom, incha Allah, dafa war a woor comme ni nga xam ne noonu dafa war a julli. Ba mu des na xëy na ab sangam nekkul ab julli di ko ko tere. Su boobaa nag moom mootu koo def, ndax it dafa nekk koo xam ne dafa loru. Wallahu taala alam wa ahkam.
Barakallah, jërëjëf. Yàlla na Yàlla may ñu dégg ak topp si question boobu, leer na. Kii dani moom dafa liggéey yi ba wàcc sonn, masalan woor, liggéey ba wàcc fi ne nii ci kanam, egg këram, fatiguement boobu jàpp ko, mu tëdd, ndeke nelaw na. Comme ni ñuy eggee nii rek, boo laalee lal bi nelaw jàpp la. Nee na fekk jamono boobu daf fekk mu woor. Yëg na ni fatiguement boobu moo ko jàpp, moo ko jàpp ba muy yeewu, ndekete fanaan na ba suba gaat encore 8 heures jot wala 7 heures. Nee na nan lay def ak koor gi, ak koor googu lan lay doon atteem?
Waaw, kooku moom fi nga xam dafay wooroon tëdd di nelaw, doguwut, xëddul. Loolu de moom su daloon madame Guèye, madame Assane Guèye bi ma gis sànq nii moom, kon moom day wori moom. Yacine, waaw, soxna Yacine, kon day wori. Su daloon Yacine Diagne moom, ah, Diagne ni ko du may wax dara, ñooy sama turando, ñooy sama aawo.
Diagne la.
Ah, kon xaaral, xaaral. Kon du madame Assane, mais beneen soxna bi, incha Allah.
Keneen, ah.
Naa ko jiiñ keneen ki. Waaw, su boobaa moom day continuer koor gi.
Day continuer koor gi.
Day continuer koor gi ba mu ngi noonu, ba dog jot mu daal di dog, incha Allah. Mu ngi noonu, wallahu a'lam.
Noonu la koy doxalee. Kon jërëjëf, kooku leer na, Yàlla na Yàlla may ñu dégg ak topp. Ziyaare Sëriñ Sumbulu Ngom moom it, Mouhamed Ndiaye, Sëriñ Maskoki, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaare, la Linguère, Fataba Soxna Toucha, Fataba Grand Standi, ñoom ñëpp di bàyyi xel émission bi bu baax a baax a baax a baax. Ñaanal leen suñu Borom Yàlla defal leen jàmm. Monsieur le maire Ousmane Sarr moom it noonu lañ koy nuyoo moom, maire Serif Lo, Soxna Nogoy Diop, ñoom ñëpp yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Kii nee na li muy laaj mooy Dafa gis ne imam buy julli suba gi, sa ñaareeru rakka bi, ñaareeru rakka bi, maanaam bu taree faate ba tari saar bi, avant muy rukkoo day gis foofu ñu noppi. Noppi boobu la xamul lan moo ko waral wala lan nañ fay wax.
Alhamdulilah wax da salatu ala man laa nabi ba'da. Waaw, noppi googu ñu noppi ci mazhab imam Malik mooy xunóot. Xunóot lañ fay jàng.
Xunóot.
Xam naa Cheikh Moussa du jàkk moom dina jàngale xunóot bi.
Suba.
Suba ak jàmm incha allah. Buñ ko toppee dina jàngale xunóot bi incha allah. Ñu ngi nuyu suñu yaay Aïssatou Ndour. Aywa, di nuyu ñëpp rek. Xunóot lañ fa jàng heure boobu. Xunóot na ngënee la ci julli.
Lan mooy xunóot?
Mooy allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu wa nusni alayka al-khayra kulluhu. Comme ni ko nar a jàngale incha allah.
Maanaam lu waral xunóot ak fan la jógee?
Waaw, xunóot ma ngi bàyyi ko ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam di xunóot, di xunóot. Léegi nag, bu dee ci mazahib bi am nañ ci ay uute tuuti. Dafa am ñu gis ni xunóot ñu ngi ko def ci ay nawazil, maanaam ay xew-xewu jamono yu xew te concerné jullit ñi, bu fekkee ne concerné noonu la. Cheikh Moussa wax naa léegi ni man daaw ma ordo saak, mais man bokk àll moo tax. Danaa def xunóot. Xunóot googu nag waxtu yëpp lu kaan def. Lu mel ni bi muy xunóot ci waa giir ran la, daan doon xunóot ci ñoom. Ak yeneen giir sax. Daan xunóot ci moom lu mat weer, bàyyiwu ko. Xunóot gii nag mazhab Maalik ñu dañoo jàpp ni xunóot dañ koy def julli suba gu ne toujours. Am na yenn mazahib yoo xam ne dañoo gis ni julli xunóot ñu ngi koy def ci safa witar rek, ci weeru koor la ñu koy def. Safa witar par weeru koor la ñu koy def, kon am uute la ci. Mais ala kulli xaal nag mooy ñu bàyyi xel ne mooy xunóot yàqul julli. Maanaam ngëneelu julli la, mais yàqul julli. Jotewul ak julli gi dara, dara, dara. Ngëneel daal boo ko defee mu dolleeku, waaye du waral sujjóot, du xabla, du baada. Wallahu aalam. Wax kam.
Jërëjëf sëñ Habib ci leeral bu am solo googu. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp, ndax am na solo lool, macha allah. Leer na li nga xamante ne mooy xunóot. Incha allah bëggu see xóotal nag, waaye incha allah dinañ ci gën a dem, ñu gën ko yaatal bu baax a baax. Yal na Yàlla defal ñu dégg. Adja Soxna Wade, ñoo ngay ziar si diwaanu Kër May la sëriñ Xalifa Gay Njege newit. Jërëjëf, ñu ziar la bu baax soxna Nafisatu Gay. Kii moom dani moom dafa ñëw ci dëkk, maanaam dëkk bi xamu fi kenn, maanaam wàcc doxandeem la fi, day doo ko wàcc ci dëkk bi, maanaam gisul kenn koo xam war na laa mën a laaj wala dara, foo xamante mën na faa gindiku. Ba muy egsi nag, Yàlla dogal na tisbaar fekk ko fa, julli na, maanaam doon natt benn kii rek, moo xam penk wala sow wala fenn rek féete fa. Tàkkusaan noonu, timis noonu, mu dem ba ay gee doog a gis na koo xam mën na koo laaj. Kooku maanaam ba mu gee gis koo xamante ne ba muy julli, kooku dafa dikk ni ko: "Ah, sëñ bi, fii ngay julli du penku, anduwaatal nii si beneen côté bi, nii mooy penku bi." Nee na kon boobaa julli ya mu julli woon ndax da koy rattrapé waat wala julli yooyu lan mooy atteem?
Waaw, alhamdulilah. Cheikh Moussa, ki mel noonu, ki dem ci ab àll daal war a julli, xamul xibla bi mu war a julli, ba julli yooyu du ko fayaat. Loolu mooy li nga xam ne moo gën a dëgër. Bu ci woon am benn faram-fàcce, Bassirou Touré ñu ngi koy nuyu, moo di borom xam ne dañu ne bu fekkee ki tukki la, xamul xibla, dafa war def bépp te laaj amul kum laaj, day def ijtihaadam. Yaa xam ne sukkandiku ci ngelaw li ba mën cee xam xibla bu fekkee mën na ko, wala ci biddéew yi, wala sax ci montagne yeeg yu mel noonu. Su fekkee def na loolu amu ko, mu def tout effort, maanaam effort yëpp def na ko, waaye amul daal benn xalaat, mu def ijtihaadam julli, su boobaa moom julleem day daal di wér. Bu jullee pare julli ga wér na. Su fekkee ne ci biir julli ga nañ ko wax ni ko du nii, mën naa puusaat daal di baamtuwaat. Loolu nag dalilam mooy dañ ci masjidul Xubaa wala xibla tey ni. Keroog biñ dikkee di wax ñu doon julli, ni leen kat, ah, ñu ngi jóge Medina léegi, islam wax na ni dañuy julli jublu Kaaba ga. Ñoom dañoo diis tourné, dañoo tourné rek jublu Kaaba ga. Te moo dañuy diis jublu Kaaba ga, te baam dagguñu julli ga, baamtuwaat ko. Baamtu jubaat ko. Nit ki noonu saxaaba yi génnoon nañ benn bis dem ci ab àll war a julli. Mi waree julli xaw ñu penku bi. Ku ne rek def sa ijtihaad, maanaam ku ne jàpp fi nga jàpp, ku ne ber sa julli bopp nag. Ku ne xool fi la doy rek ngaa dafay jublu julli. Daal di koy marqué nag. Pour bu ñu xëyee suba mën a xam ba xam jublu nañ penku wala déet.
Dëgg la.
Yàlla dogal ñoom ñëpp kenn jublu ca penku.
Muy yéen.
Ak li ñu def effort. Mais bi ñu dikkee taal sax digalu leen baamtuwaat.
Loolu tax al mazahib yi, mazahib arbaa, muy Hanafi ak Maliki ak Safi ak Hanafi ak Xanaabal, dëppoo nañ ci lu mel noonu. Maliki na am na benn taxaw seetlu bu ci ndaw, ñoom dañ ni kooku ku dem ci Atamhid bu Ibnu Abdul Baril Maliki, wala nga dem ci Sarxul Xalil bu Adu Sayqi, moom day wax ni moom sopp nañ nga baamtuwaat, waaye fil waxti.
Fil waxtu.
Ci waxtu wa, bu fekk waxtu wa génnagul, te wax nañu wa kullu i'aadatu fil waxti fa hiya fadila. Lépp lu baamtu ci waxtu loola ngëneel la. Kon daal loolu moo gën a siiw ci mazhab Malik, mooy ku julli xamoo penku bi, waaye def nga tous les efforts. Bu fekkee noonu lañu koy waxee, effort ba man def nga ko pour mën a xam fan la xibla bi nekk, waaye nag taxul nga xam ko, daal di julli sa ijtihaad rek ba julli ba sëlmal te xamoo dara, julli ga googu day daal di wér. Bokku na ki nga xam ne nag moom deful benn effort.
Barakallah.
Kooku moom day baamtuwaat.
Kooku leer na. Talla.
Wallahu taala alam wa ahkam.
Ñu ngi koy ziar, conseil départemental Assane Diallo, ñun ñëpp ñu nuyu leen, soxna Dieynaba Tine. Kii dani nga leeral ko bu baax mu gën a leer si moom, lan mooy xabla salaam ak baada salaam?
Waaw, xabla salaam, baada salaam de imam jaaroon na ji, xam naa ñu jaaraat ci rek. Mooy xabla salaam mooy ku wàññi ci julli gi mooy sujjóot xabla salaam. Mooy ku wàññi julli ji ay wax pour mu gën a gaaw ay wax, da nga def xabla salaam. Wala ëpp ci wax yi boog. Bu dee nag ab jëf nga bàyyi, kenn du ko sujootal. Li tax ma wax loolu mooy sujootal, maanaam julli ñetti car la. Mooy dafa am car boo xam ni farata la, sujoot mënul ci moom dara, dañ koy dabaatal. Am car boo xam ni sunna la, moom la sujoot di, ci la sujoot di liggéey. Am boo xam ne ngëneel la, sujoot da caa warut. Léegi nag farata julli yi, Moussa, Yàlla dafa dogal farata julli yi, jëfi julli yëpp farata la. Maanaam julli ay farataam ñetti wax moo ci am, mooy asalaamualeykum, allahu akbar, fatiha. Mais yis lépp ay effort la, yëkk mooy rukon si géej yu mel noonu. Kon noonu la. Kon daal léegi ki wàññi ci sunnay julli day sujjóot avant muy sëlmal. Ki wàññi, ki yokku farata julli, ki yokk farata julli, ku ko day sujjóot, day sujjóot baada salaam. Léegi di nga ne ma waaw, man mi xamewul farata ak sunna, kon nu may def? Kooka li gën ci moom mooy dafay kat ci baada rek. Ndax lu tax? Mooy ku sujjóotal ngëneel xabla salaam, su julli day yàqu. Te xamewoo ngëneel. Kon nag nga bàyyi ko ca baada salaam, te baada salaam day remplacer xabla salaam. Du leer na? Kon daal ku yokku farata baada salaam, ku wàññi sunna xabla salaam. Wallahu taala alam wa ahkam.
Kon daal fa tabarakallah, imam, boobu leer na. Li nga xamante ni mooy liñ fi indi woon, yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp rek ci li nga xamante ni moom mooy waxtu bi. Kii nag moom xam naa waxtu wee ñu njat, waaye day laaj ni si aji julli ji day gis kii tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, kii tàmbalee alhamdulilah, bëgg na ñoom ñaar mu ràññe leen kenn ku ne luy cës laayam.
Waaw, loolu day bu ñu ko doon wax daal mooy Umar ibn Xattaab wala Ibnu Umar nee na julli naa ci ginnaaw yonent Yàlla bi ak Aboubacar ak sama baay ak Ousmane, ñuy commencé alhamdulilahi rabbil alamin, maanaam di ko commencé ca kaw, di ko waxee ca kaw, ci lañ ko commencé. Bu dee mazhab Maalik it day moom liñ siiwee mooy wax bismillahi rahmaani rahim ci suuf. Mazhabu Saafi dañ ko faral di wax ci kaw. Bu dee suñu réew mii nag moom sama maam Seydi Hadji Malick moo ko fi siiwal. Moom moo siiwal bismillahi rahmaani rahim bu ànd ak fatiha, ba ñu bari da ngay gis ñu ku bàyyeeku ci këram rek dana fa lay commencé, moo tax mu gën a siiw lool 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 lool. Mais bu dee ci mazhab bi daal moom bismillahi rahmaani rahim am na ci ñett, bismillahi rahmaani rahim am na ci ñetti atte, mooy am na ci sopp, am na ci sib, am na ci dagan. Am na ci dagan. Kon loolu daal mooy bismillahi rahmaani rahim ci mazhabu Malik. Malik ci boppam nag moom dafa gisoon ni kenn du ko def, ndax loolu la indi ci Muwatta ci xadis Ibnu Omar boobu noonu. Wallahu taala alam wa ahkam.
Baax na, dina gën a leer incha Allah.
Incha Allah taala, waaw, dina gën a leer moom.
Jërëjëf, waaw, ndax waxtu wi ñu njat, bu ko defee rek kàddu yaa ngi loolu la ñu fi andi woon. Jërëjëf.
Aywa, subhanaka allahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Kon kalimu laa mu ngi noonu. Wallahu a'lam wa ahkam.
Dafa demoon xare ànd ak Rasulullah, Yàlla moom ko fa. Sama yaay te ñi ba jeexal, geneen góor doon borom këram, wor sama baay, lekk alalam, defuñu doom. Léegi ñi ngi nii, bu nu ndekkee du nu añ, bu nu añee du nu reer. Maa ngi toog, tey la bisu iid, mag samay moroom ñoom am nañu lu ñu sol. Maa ngi nii aw ma lu ma sol, du yére du dàll bu ma sol, loolu metti na. Mustafa ni ko bul jooy.
MTV.
Hits présente la semaine spéciale Latino.
Zik FM, premier sur les hits au Sénégal.
Zik FM, la radio, numéro 1 au Sénégal.